Nax sa bopp. Jamono ji jamono clic la, ñun sonn ñu ci, te plus ñuy wax, plus barke bi di yokk, plus bayre bi di yokk. Ñu ngi sant Yàlla, ndax su doon looloy détruire nit, détruire nañ ma bu yàgg. Bi ñuy wax fii ci campagne bi, balaa ñuy dugg campagne bi, naan ay Russe ko jox xaalis, ay xaw ma ay société britannique moo ko jox ay milliards ak lu ne ñu wax ko fi. Sos yooyu yëpp yàqaluñu dara, ñoo ngi dox suñu dox. Dictature bi ñu bëgg a imposer fii, defe naa dina jafe de ci ñoom. Ñu ñëwaat, ma tëb yu bëree bëree bëri, ñu ñëw ci 2021 bi, mois de mars 2021, mois de mars, ci ay tappale ak ay caaxaan, ay complot. Moom Macky Sall mënoon na ko arrêté, waaye wax na ñëpp ni jekku naa ko, loolu la gëmoon. Je le tiens. Fi mu mujjee ci moom xam na ko. Ñu def seeni tappale. Citoyen bu jógee këram war a dem tribunal, yow am nga sañ-sañ ne ko yoon bii ngay jaar forcé. Te defaat nañ ko barki démb. Ku ñu convoqué kay, suñu la nee 9h, fexeel ba 9h fekk la fa. Est-ce que day xëy 6h du matin dem Pikine, dem Guédiawaye, doog a ñëw? Loolu yor sa yoon newu ci. Ñu créé fi ay violence yoo xam ne gaañ na nit ñu bari. Loolu ci xeetu violence yi la. Diggante février ba mars, yéen ñëpp defoon sama kër, char de combat fii, char de combat fële, mu mel ni Hitler la ñuy surveiller. Amoo sañ-sañu génn, traumatiser sa famille, traumatiser sa waa kër, say doom suñuy génn jàngi sax dañuy tiit. Loolu lan moo ko ëpp ci xeetu violence? Ñu ñëw daa di utiliser violence aveugle. Ñépp gis nañu Macky Sall dem recruter ay Samba Boy. Samba Boy siège APR lañu newoon ak siège PS. Vidéo yaa ngi fi, ñépp gis nañ ko. Jox leen ay fetal, ñu génn di tirer ci xale yi ba 14 bakkan rot ci. Lan moo ëpp loolu ci violence? Loolu du violence, loolu du fitna, loolu du loraange bu ñu teg nit ñi. Macky Sall mooy le président le plus violent bi Sénégal musa am. 14 bakkan rot na ci. Ñaata nit ci blessé bi ñu paree?